Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte. Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Kon Cheikh Bara zéro parole.
Cheikh Moustapha, kon dégg ngeen ko noonu, Cheikh Bara Ndiaye moo wàññi ay kàddu.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ànd teewlu ko.
Tey dama leen di laaj, fan yee waa Mbàkke dañoo bëggoon a def lii, mooy def seen devoir citoyenneté, def li nga xam ne loi Sénégal moo leen ko may. Antoine Diome ak ay gaayam politiciens yu nëbbatu yi doon taxaw ne Mbàkke du ñu def seen devoir biñ bëgg a def, muy taxaw fii manifesté wu. Keroog dama leen di laaj ñaata effectif la fi Antoine andi woon ak camion yi camion ngeen dàq bañ daw. Tey biñ ñu bàyyee respecté ñu suñu bëgg-bëgg, ñaata police ñoo ñu encadré pour ñu def suñ marche? Ñetti police rek ñoo encadré waa Mbàkke gépp. Kon ñi doon wax naan Sonko moo taal Mbàkke, nañ xam ne Antoine ni ñu bëggoon a tere lii moo taaloon Mbàkke. Te moo préfet Diop. Waaw, Antoine ak préfet Amady Diop. Amady Diop, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu. Waaw, waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu, dégg nga. Bu ngeen ko defaatee defaat ko. Ñun duñ ay ragal. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Luñ fi bëgg a def, kenn mënta tee ñu def ko. Politicien buy nëbbu toog, ministre buy nëbbutu lañ ci yabale. Respecté nañ nag li loi bi wax, waaye loi bi nañu respecté. Bu loolu jàllee, ku ne xam na ne fii may wax ak yéen, Dakar ay affrontement yu bari am nañ fa. Donte dëkk yépp ci Sénégal ñi ngi def marche bii ñuy def, ñu respecté li ñu yoon wax, ñi ngi ko doon def, ñaan préfet yi, préfet yu may ñu ñuy def marche. Waaye ku ne xam na ne Ousmane Sonko liñ koy teg bu dul tey, bu dul tey nag laa wax di suba, waaye bés dina ñëw li ngeen di teg Ousmane Sonko dana taal réew mi. Parce que nag du Ousmane Sonko de, mais Sénégal ci boppam ni mu bindoo moo nanguwul nga jàpp benn nit di ko jaay doole, di asarne wu ci kawam. Ñi koy saaga sax dana leen di jël def leen ay ministre. Xam ngeen ne Mame Mbaye Niang fan la dëkk? Waaw. Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, gis nga Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang boo tekki woon dara, ñii di la yuuxu nii ñoo lay tàccu parce que fii nga dëkk. Waaw. Am na beneen ministre boo xam ne du ma ko tudd di ko may promotion, moom tamit saaga Sonko rek moo tax ñu fal ko ministre. Dinaa leen may benn affaire bu ndaw ci moom nag. Waaw, jotagul nag parce que maa ngi moom dañoo war a débat. Mais xam nga fu mu toll mi ngi naan Ousmane Sonko warul woon a dem salle de massage. Maa ngi leen di wax ne kooku baayam ak Adji Sarr ñoo bokkoon lu ñuy liggéeyee. Te maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar ba ñu débat ba wax ko ko ci kanamam ba weddi ko. Baayam parcelle la nekkoon di liggéeya massage di ko weddi. Kon désormais, dama ne désormais am na ministre ci ministre yi Macky Sall yi koo xam ne xaalisu massage lañ ko ngéntee.
Kon nag loolu laa doon wax. Gis ngeen Ousmane Sonko, bi ma gisee Macky Sall wax ne waa Touba moom xam naa ne neexuma leen, ci laa ko wax ne ko yow bientôt dootoo neex kenn Sénégal. Waaye bi ma gisee waa Mbàkke ak waa Touba bëgg Ousmane Sonko, laa ko ne bientôt léegi Sénégal gépp bëgg la. Loolu Yàlla moo ñu ko may. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha, ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Mbenda Fall, Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu kilifay diine yépp, waaye di leen wax ne Touba ku ñu bëgg Sénégal gépp bëgg la, te da ngeen a bëgg Ousmane Sonko. Touba ku ñu bañ bëgguñ la, léegi Sénégal gépp bañ la, te yéen Macky Sall neexu leen. Kon nag damaa bëgg benn waat bii may wax aw way la nag, waaye ngaan ngara, ndax Yàlla dafa wax wa jaxala kalimatu lasina kafaroo sufla wa kalimatullahi hiya hulya. Kon nag Macky Sall wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko yéegal ci kaw, yéegal ci kaw. Macky Sall wàccal ci suuf, wàccal ci suuf. Ousmane Sonko yéegal ci kaw, yéegal ci kaw.
Jërëjëf. Ngeen dégloo tuuti, 2 minute ngeen dégloo tuuti, ñu jàllale message président Ousmane Sonko. Déglu leen jàllale message président Ousmane Sonko. Déglu leen ñu jàllale message président Ousmane Sonko. Déglu leen ñu jàllale message président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di yéen ñi gërëm nañ leen, sant nañ leen, xam nañ ne seen wareef ngeen def ñëw teew wuy si, waaye ñi ngi gërëm presse bi fi teew yëpp, di gërëm waa Croix-Rouge, di gërëm police yi nga xam ne encadré nañ ñu. Lii moo lay firndeel ne luñ def ñoom ñoo ko tay. Buñ organisé woon suñ marche le 10 kenn du yàqule dara, kon ñoom luñ def ñoo ko tay. Kon dañuy wan ne lii tàmbali maa la, heure bi jot naa jotul suñ yoon nekku ci, lii tàmbali maa la. Bu fekkente ni bàyyi wuñ suñ audace politique yi, dinañ continuer suñ manifestation yi. Macky Sall bàyyam moomu réew mi, yaayam moomu réew mi, tekkiwul dara ci réew mi. Kon na ngeen xam ne président Ousmane Sonko suba waa Mbacké dinañ ko wuy ji, dinañ ko gunge yóbbu ko mu dem wuy ji. Bu ko xat laalee Macky Sall dinañ ko génn ca pale ba ci nii wala ca naa, ndax tekkiwul dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.